الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة.
Di yëkkati sunuy kàddu di ko jële ci kàddu yi ku tedd muy soxna Maam Mbar mu Cheikh Mamadou Fadil. Yéen télévision Touba Média, télévision boo xam ne ni ci kër gi la bokk, jàmbaari lislaam, ku bëgg a liggéeyal Serigne Touba, ku bëgg a tasaare liggéeyu Serigne Touba, ku am ay xalaat yu wóor yoo xam ne jubalewu ko fenn lu Serigne Touba maamam, muy Serigne Mame Mor Mbacke, moo ut jumtuwaay bii ci télévision bi ak rajo bi ngir tasaare liggéeyub Serigne Touba. Loolee ngeen xam nag ba bis bi nga xam ne mooy bis Cheikh Mamadou Fadil, doom ju tedd ji toog nii, kër gi bokk ci keesi Serigne Mame Mor. Ngeen ne li ñuy jëkk a def mooy ñëw jàkkaarloog soxna su tedd si, won ko ne ko jumtuwaay baa ngi nii, télévision baa ngi nii, bëgg a jàllale ab liggéeyam. Liggéey bi nag ni leen koy tënkale mooy ni ko waa njaboot ak sëñ Fallou gépp liggéey rek la ko liggéeyee. Tey ci suba waa kër nijaayam, waa kër sëñ Mor Abdou, danoo teew fii nan daan teewee ak waa Daaru Minam, jàngal ko alquran lim gën a bëgg. Mu wax leen ne leen yéenay sama njaboot de, yéenay samay nijaay de, yéenay sama néeg ndey, waaye dama leen di seer ne leen bis bi dara ñoruma ci. Du gileem yi nuy rey, du ceeb bi nuy togg, du mbooloo mu bari mi, waaye li ma ci gën a ñor mooy alquran di Cheikh Modou Fadil gën a bëgg. Yëkkati alal ju bari jox leen, di leen saytu, di leen toppatoo ba nu jàng fi 3241 kaamir, 3200 kaamir ak 241. Loolu nag am na sëñ Modou Bousso leeral bi nu ko wàccee, so sëñ bii jógee kër sëñ Modou Abdou moo ko leeral. Nee na noo jàng ba noppi dem sëñ Modou Bousso, mu ne dinaa leen leeral leen de soxna Maam Mbar de, soxna Maam Mbar de saa yu màggal gi paasee mooy jël ndam li. La tax muy jël ndam li itam, yéen waa kër sëñ Mor Abdou ni ngeen séddoo alxuraan, nekk ay niti déene, tey nekk néegum ndeyam, yéen a ko jàppale ba mu jël ndam li. Loolee nag lan leen bëgg a seereel, xam ne la ko ñor ci bis bi moom mooy la ñoroon Seex Mamadou Fadil, bëgg Serigne Touba, lu kennal Serigne Touba, bëgg waajuram wa Seex Mamadou Fadil na mu bëggee woon Serigne Touba. Ndax Seex Mamadou Fadil lu mu am ci àddina bëgg Serigne Touba ko may. Ndax bi Serigne Touba wax ne Touba li habdin muridin sadiqin lahuma bi xidmatin aw bi hubbi aw hadiyaati, Seex Mamadou Fadil dafa yëkkat loo xam ne jël naa hubbu gi, maam ku may raw rek ci hubbu gi laa lay rawee. Loolee itam moom la def Seex Mamadou Fadil, moom la ko def, yemalew koog dara. Nee na bis bii lu mu am ci àdduna ci la koy def. Saa yi bis bi jàllee su bët setee mu commencé waajalaat bis bi, ndax xam ne léppam sëñ Fallou la, lu mu am ci àdduna sëñ Fallou la. Sëñ Fall nag noonu na menn mbégte laa am, mooy bis bi ma yàlla boole ci Serigne Touba, mooy bis bi, mooy bis bi nga xam ne ci la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gàddaayan dem Taïf, daj fa lu nekk, ñëw yàlla ne ko nag kaay ma fajal la sab coono, mu def Isra al Mihraj, dem gana ji yàlla, yàlla jox ko julli. Bis ni tey di anniversaire julli. Cheikh Amadou Fall daana wax naan yonent bi dana lay mën a cëpp, dana lay dem ci yàlla mën a cëpp ñëw Serigne Touba, yàlla jox koy julli, ma defaral Serigne Touba barab bu nuy wattoo julli yi. Yàlla jox yonent bi ay julli mu andil nu ko, waaye ma defal Serigne Touba barab boo xam ne ñu ngi fay wattoo julli yonent boobee. Kon loolu su amee moom mi mu taxaw taxawaay boobu su ñëwee dina leen ko seere. Kon nee na xolam sedd na de, xelam dal na. Ni xolam sedde xelam dalit, dafa am jëwriñ ju mat jëwriñ nag ci kër sëñ Touba muy Cheikh Mame Mor Mbacke. Ba saa yuy ñaanlu la muy jëkk a def sëñ Mame Mor lay jiital. Na ngeen ma ñaanal sëriñ Mame Mor, li mu yenu diis na, fi mu jëm xam na ko, waaye nag pakk yi dafa bari. Ñaanal leen ko yàlla yàggal ko fi, mu yóbbu liggéey sëriñ Mourtala bi fa mu ko bëgg a yóbbu. Kon nag loola itam yéen ñëpp na ngeen ci maase ñaanal ko ko, te moom it ñaan googee ngeen koy ñaanal, moom mi yal na fekke njariñ la nu fekke njariñ la.
Kon nu ngi leen di sant leen gërëm. Yéen waa Touba Média nag am ngeen aw sas. Sas wi ngeen am da ngeen a am jëwriñ joo xam ne sëñ Touba rek a ko ñor. Jëwriñ joo xam ne tas liggéey sëñ Touba rek a ko ñor. Tiitu ci, ragalu ci, xoolu ci nit, xoolu ci keneen, kenn la teg ci kanam muy Serigne Touba. Kere ba muy teg xeeru université ba la mu wax dana maa ngi teg xeer wi, yaakaaruma ab ONC, yaakaaruma mbooloo, kenn laa yaakaar muy Yàlla ak yonent bi, waaye maa ngi wéeru ci Serigne Touba. Wax na ma ci Milan ne ma man day saa yu ma jubee ci mbooloo mi su ma bëggee sonn damay xam ne sëñ Mourtala nekk sama ginnaaw, coono bi day jeex ci man. Kooku Serigne Touba rek a nekk ci kanamam. Kon ñun ñëpp nañ leen ko ñaanal Yàlla yeggale ko fi mu jëm ba mu yeggale liggéey sëñ Mourtala bi ne ko sëñ Mourtala bëggee woon. Ñëpp xam na ne sëñ Mourtala xolam sedd na, ndax nii mu tasaare liggéey bi su fi sëñ bi bàyyi woon juróom yokku na ko ba 20. Kon jërë ngeen jëf, soxna si ne na sant na, xolam sedd na, mi ngi leen di gërëm te di leen ñaanal nag fu télévision yegg, fee Al Jazeera yegg, beneen télé yegg fa, yal na fi seen télé bi yegg. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñaanal ñu soxna Awa Ndiaye mii nag daa baax lool tey am yéene.
الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور لم ينقط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu suñu mbokk jullit yëpp, di nuyu sama mbokk taalib yëpp, di jël nuyoo bi Serigne Touba ci Cheikh Seydil Mokhtar, di ko ñaan mu yàgg fi te wér ak nun taalibe yëpp. Di leen nuyu turu sama kilifa Serigne Abo moom Cheikh Modou Fadal, di ko ñaan mu yàgg fi te wér ak nun taalibe yëpp. Di leen xamal nag bisu Kazu Rajab moom bisu lislaam la, ndax sunu borom ci la baaxee woon sunu yonente bu tedd ba sallallahu taala alayhi wa sallam, mu wujj ko, mu jox ko julli juróom. Sunu borom dogal tam Cheikh Modou Fadal gane ci àdduna ci Darou Salaam. Loolu moo tax màggal gi dafa lambo yu bare bare. Bi ci jiitu mooy bisub lislaam la, bi ci topp mooy Sëñ Fallu ci la gane àdduna. Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa ci la waxee ne sural amiini maal amiini fawqal amiini les fiyaay la jiitu loolu. Sunu borom moo njëkk wax ni bismillahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim, subhaana lazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haraam ilal masjidil aqsa lazi baaraknaa hawlahu linuriyahu min aayatinaa innahu huwa samiul basiir. Loolu muy guddi rañaan gi. Bis boobu nag ci la Cheikh Modou Fadal gane àdduna, te da ko daan fanaan ca Daaru Salaam, fanaane jàmm Yàlla ba asamaan seet ci kër xaritam ba sëñ Maodo moom Cheikh moom maam Cheikh Anta Mbacké. Bu xëyee ñëw Daaru Salaam ba Yàlla dogal nag bi ñu ko gisatul ci saayir, Cheikh Modou Moustapha moom Cheikh Modou Fadal bi sëñ bi ne ba am ñetti at muy nañ ko wootal màggal gi di ko def fii ci Touba. Loolu mooy solay màggalu Kazu Rajab. Cheikh Modou Moustapha moom sëñ Fallou moo joxe ndigal ni nañ koy def ni ko waajuram ba sunu sëriñ Cheikh Modou Fadal defe woon ci màggalu Touba gi. Ndax ba ko Sëriñ Touba digle ci njaareem daa waxoon ne bu dikkee nañ ko santal ci borom, def ay bernde ak jàngal xuraan. Waaye booba sëriñ Touba waxul nañ ko def béréb sangam, dafa waxoon fu waaye nag na nga fa def sant la ko borom. Moom bi Cheikh Modou Moustapha Cheikh Modou Fadal toogee nag la ko woote ci Touba gi. Kon loolee mu woote loon sëñ Cheikh na Amadou Khadim la ko Cheikh Modou Moustapha moomam faye màggalu Kazu Rajab. Loolu daal lekk la. Noo ngi sant ñëpp ñi ci ñëw, jullit yeeg ak bokk yëpp ak bokk ak noonu, rawatina nag ñi nga xam ne yaakaar Xaadimu Rasuul ak njabootu Sëñ Tuubaa yëpp ñëw nañu. Kër gu ne ñëw nga fi, teew nga fi. Jullit yëpp ñëw nañu, ñi ci far ñëpp teew nañ fi. Ñëpp nag dañ fee ñëw ngir fell seen diggante ak Sëñ Fallu ak xaritu ko xaritu moom. Li ma mën naa ci jox benn firnde, monsieur le ministre Arona Coumba Diouf, Coumba Ndoffène Diouf ba nga ne toog bàyyam Bursane Coumba Ndoffène Diouf, keroog ba mu jébbalu Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, dafa booba ministre de la façon d'outre-mer mooy jaar njaareem. Bi mu ñëwee ca raay ba, Bursane Coumba Ndoffène gis sëñ bi daal lii mu sol mu am lu des ci tànk bi tuuti ci naaj bi, Bursane summi manto ma lal ko sëñ bi, mu naqali commando ngo cercle bu njaareem bi lool. Bursane daal di wax sëñ bi ne ko kii de li muy xoole moo di manto mi ma mosumi lalal la ko, moom lañ xoole, waaye nag mën nañ koo jël bisub tey bii. Maa ngi lay xamal ne fii ma toog yaar yëf laa gën a am, sama bakkan bi jébbal naa la ko àddina ak àllaaxira, sama fas bi mu jaxaaw laa gën a fonk sama alal àddina jox naa la ko. Keroog ba mu demee Njaay, ba mu demee jaxaaw daal di yónnee fas wa, bañ ko ne Bursine dégg fas moom yónnee woon ñëw na, sëñ bi dañ nañ dindi sàkket ba mu fekk mu fii, ñuy laali sàkket yi seng yi ba agsi ci moom.
Wax ci moom, ñu ne ko bi fas bi la yónnee, mu ne ñu demee noonu de, seen alu toll bu ñu ko yónnee lu rëy ci ñoom loolu luñ fonk la. Nañ ma ko yóbbu ca dëkk ba. Buñ demee nañ ko jaay, ku njëkk a waxaaleel lu mu leen fay nañ ko fayu, nañ jënd ay piis perkal ak ay daag ay yëf. Ñu def lépp andil ko sëñ bi. Mooy maami Arona, monsieur le ministre am Arona Coumba Ndoffène Diouf mi. Kon nag seere la ci Kazu Rajab. Keroog ba mu wàccee liggéey, ñu war ko denc ci xaw, dañ ko wax sëñ bi, sëñ bi ne leen, sëñ bi ne xaaral ma laaj ko sama borom fu ma ko yóbbu. Ma laaj ko sama borom ba ñu noppi gis sëñ Tuubaa lañ ko noppi dégg. Daal di ne tekk ne def naa ko muy chef àddina, chef àllaaxira. Sëñ Fallu dafa defoon jàppam sëñ Tuubaa, doon taalibe sëñ Tuubaa. Noonu la Cheikh Saliou defoon ak Cheikh Abdou Lahad, doon taalibe sëñ Tuubaa. Ku doon taalibe sëñ Tuubaa te mu doon dëgg ci yow, jafe-jafe àdduna yëpp ak naqari dalay dëddu. Ku boole sëñ Tuubaa ak leen nag, sëñ Tuubaa bàyyee la ak la nga ko booleel, sëñ Tuubaa comme fula la. Am na keneen koo xam ne mos naa jébbalu ci moom, ñu di ko tudde borom tàng doomay tàng chef de canton yooyu. Ñu ne ko doomi boru jutal ñu jébbalu, mu ne dari sëriñ ma di ko nax. Sëñ Tuubaa la koy raw, la koy wax moo raw na téléphone. Sëñ bi daal dégg fa daal ne kooku li ma wax dégg naa ko, waaye daana xam léegi man lay nax wala boppam lay nax. Bi mu laata faatu, isaab bu ne isaab nañ ko.